Salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu di leen ziyaara. Yéen nuyu bi ak ziyaar bi di leen fàttali rek li ñu indi fii ci àdduna bàyyi fi muy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu nag sëñ bi dafa daa bari lu daan soññee lool. Daan wax ne saa bu ngeen demee ba meloo àdduna bëgg na ngeen seen borom, na ngeen gaaw delloo ci seen waay seen bopp te bu leen ko wàcc. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko daan wax. Mu mel nag bokk na ci liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla muy liggéeyal sëñ bi. Liggéey bi nag Sëñ Saliou ay ak mujjam dana woo jëwriñ ñëpp, dana woo ci benn barab, dajale leen, soññaat leen ci liggéey bi loolu. Ne noonu liggéey bii dama bëgg ngeen góorgóorlu ci baax, Yàlla kenn du ko woon ginnaaw, ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Man liggéeyal Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne nag ci la nekkoon ci yëngatu guddi bëccëg suba ngoon, loolu la ci jot ñu tamit soññee. Waaye bokk na ci liggéey yi kër Sëriñ Tuubaa gi ci Montréal te gaa ñi tàmbali ko, ñu dem ba jamono bii ñu toll nii ñu taxaw temm ci egg. Ñu ñaan bokk teel bi yëpp ku ci ne ci ñoom nga jàpp ne moo ko war a def, ndax Sëriñ Tuubaa la ko nit defal doon loo xam ne day dugg ci compte kenn ku mu doon rek boo demee sa compte ci nga koy fekk, ndax Yàlla du jaawale jëfi kenn ak kenn. Ginnaaw nag nga xam ne jëf ju mën a doon, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Ginnaaw nit ñi képp ñooy ubbi ay banque nga dénk leen sa xaalis, ba ñëwee dara du ci manqué. Yàlla tax di sax Yàlla li mu waxal boppam mooy lépp lu ngeen ma dénk bu ñëwee dañ ko fekk. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag baax na ci fànn yëpp, waaye nag fa mu gën a tumuraanke fa lañ gën a soxlaa. Jamono bi ñu toll daal kër yi ñu def muy kër Sëriñ Tuubaa yi ci bitti ñu ci mën a jàppe ba duñ sukkandiku ci ay tubaab mbaa kenn, bu ko defee jëmm Sëriñ Tuubaa la ko def. Waaw, dañoo wax ne Sëriñ Cheikh Mbacke ci dénkaan bu mu dénkaane woon ci Côte d'Ivoire moom Sëriñ Mourtada da caa boole ne bu ngeen jógee ba ñëw fii ci biti nag mu ngi leen dénk bu leen fàtte la ngeen bàyyee ginnaaw, bu leen fàtte ña ngeen bàyyee ginnaaw. La ngeen bàyyi ginnaaw dara jiitu ci seen la ngeen bàyyi ginnaaw, la ngeen bàyyi ginnaaw dara jiituwu ci tariixa Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne dangeen ko tànnal seen bopp, fonk dangeen ko fonk. La ca des mooy réew ma, bu leen fàtte seen réew, bu leen fàtte seen tariixa la wax, ndax réew mi na ngeen jàpp ni yéen a ko war a soqali, noonu la ko waxee. Loolu ab ndénkaan la bu may fàttali Sëriñ Cheikh Mbacke mu ko dénkaan daal ni tariixa bi lu ci waaye mën na ko ci def, ndax nit ki gëm-gëmam waru ko wecce ak dara. Jëmmi kër Sëriñ Tuubaa yi nag sëñ moo ko waxal boppam bu yàgg. Am na benn bayit boo xam ne da wax ne dóor yi wa maa lixtiira min jiiraani naa jeetul min jaalibil xusraani. Samay kër ak li ñu ma tànnal ci ay dëkkandoo yi mucc na ci lépp luy waral pertement. Man nag Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax Yàlla may na ka ca jàpp laal ci mel ni moo ko dox tawfeex la am, waaye lu lijjanti ko noppi, ndax mi ngi mel ni jumaa Tuubaa ji ba ko digal dana woon lu ma suñu borom may ba noppi la, boo ko def baax na, boo ko def nag ñeneen dañ jóge fenn ñu def kon na ngeen ci góorgóorlu. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu xasee tudd ay këram, kër yi lu sotti ba noppi la, mu tuddal boppam. Kon ka ca laal moo am tawfeex laal ci. Moo tax kenn ku ne góorgóorlu lu mu mën mu def ko ci kem kàttanam pour bor yi jeex bis ni tey. Yàlla suñu borom defal ndimbal, defal ñu tawfeex, defal ñu kàttan ñu ko àggale te lépp ko ànd ak nangu sëriñ bi, nangu suñu borom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.